Activité yu garaaw du la tal, mais moom bu ñëwee rek da ngay dal.
Waaw.
Bu la doom bu mel noonu baax na.
Baax na.
Wax dëgg Yàlla ku baax la.
Jërëjëf. Merci Jimbori. 19h51 minutes, on va continuer de plus en plus belle. Ñu wax ci leneen ci fil conducteur yi nga xam ne préparé nañu ko. Une vidéo qui est en train de faire fureur, une vidéo qui est très virale sur la toile, moom mooy Pape Cheikh Diallo confirme le divorce de Clara. Loolu la ñu bind ci chapeau wala à la une yu bëri ci page Facebook yi wala yenn site internet bi, à travers une vidéo boo xam ne Pape Cheikh da doon souhaiter joyeux anniversaire moom ak Viviane ak ay invité wu Clara. Je pense que ni anniversaire u Clara la woon, parce que j'ai vu des têtes yoo xam ne dañuy liggéey ak Clara. Ci biir joyeux anniversaire yi, Pape Cheikh wax na ba rëccal ni ko joyeux anniversaire Clara célibataire. Loolu am lu mu déclenché lu bëree bëri ci polémique gu Clara dafa divorcé ak Doro Gueye ou pas. Ñu bëri mythe la woon ci ñoom, xamuñu woon am na ou am ou pas. Mais le célèbre animateur Pape Cheikh Diallo, vidéo boobu noonu mu def, amul lu mu confirmé, Jimbori wala?
Waa, xam nga tey ma wax benn affaire. Xam nga Clara ak Dora Gaye, est-ce que xam nga Pape Dora Gaye, boo tourné turam Clara mooy Clara la lay jox.
Ah.
Boo tourné turu Clara, Pape Dora Gaye la lay jox.
Ok.
Est-ce que xam nga loolu?
Déedéet, xaw ma ko woon.
Xoola tey, foo gis Clara, lan la sa xel di dem?
Doro.
Foo gis Dora Gaye, Pape Dora Gaye, lan la sa xel di dem?
Racky Aïdara.
Clara. Non, waxal loolu ba pare, parce que Clara moo jiitu.
Waaw, Clara. Clara, waaw.
Du dëgg?
Clara.
Waxi Clara la ñuy wax quoi.
Waaw, maay tooñ noonu rek.
Waxi Racky waxuñu ko.
Waaw, maay tooñ noonu.
Léegi dama ne tey lan moo war a tàqale ñaar ñooñu te dooma ngi fa?
Waaw. Waaw. Divorce mën na ko def de.
Non, divorce mën na ko def.
Waaw.
Mais dama jàpp ni kuy dimbale Clara, yaa ngi dégg, di nga ko desal ci Pape Dora Gaye.
Kuy dimbali Clara.
Da ngay desal, da ngay fexe mu des ci loxo Pape Dora Gaye.
Tojal loolu.
Kuy dimbali Pape Dora Gaye aussi, da ngay fexe mu des ci loxo Clara, parce que Pape Dora Gaye ni muy mel bi mu koy mel moo Clara ñoo ànd. Am na wala amul?
Waaw, am na.
Clara bi muy mel ni muy mel tamit, maa moo Pape Dora Gaye ñoo ànd. Te képp ku xam ta Clara ba mu mën a am anniversaire, nga ñëw ak nga ñëw assister affaire bi, du dëgg? Jëkkëram ju baax jooju nekkoon na ci wetam ba Clara am taraanga yi nga jege ko. Am na wala amul? Léegi ndax boo annoncé tasam, ku yàgg ak Clara amul pour annoncer tasu Clara. Waaw, parce que xam nga lan la, boo ko annoncé yow ci kaw foo joxoo ko respect, joxoo ay doomam respect, joxoo jëkkëram respect. Ba pare joxoo problème bi jëkkëram am respect aussi, joxoo sa bopp tamit respect. Te ba pare tamit xam nga tey li ñu bokk muy l'islam dafay mel ni joxoo ko respect, parce que xam nga Clara lépp lu mu am ci situation bi jëkkër ji toll, ku xam dara sax da ngaa war a sutur, da ngaa war a def sutura. Parce que situation yi jëkkër ji toll. Du dëgg? Ba pare moom Clara ñëwalul boppam waxal boppam ni xam nga tas am na. Du dëgg? Léegi ndax jaadu na rek yow ak ni Pape Cheikh toll, mu kafaale dugalaale benn affaire boo xam ne Turam moom Pape Cheikh da ciy jouer.
Benn information. Kon erreur la ci moom Pape Cheikh.
Non, li muy def moo ko tey.
Ah bon?
Oui.
Parce que tubaab nee na la répétition.
Parce que waaw, parce que xam nga moom Parce que moom day liggéey liggéeyam ci kaw jigéen ñooñu.
Elle est pédagogique, waaw. Comment ça day liggéey liggéeyam ci kaw jigéen?
Non, li mu annoncé nii tey dafa dolli olaaram. Loo ma wax léegi ni kan moo ko annoncé?
Pape Cheikh Diallo.
Léegi télé yëpp tey kan la ñuy wax?
Pape Cheikh moo ko annoncé.
Waa léegi mu ngi liggéey liggéeyam ci kaw vie privée jàmbur.
Est-ce que bu yàggee kon Pape Cheikh nit ñi siiw ñi dinañ dugalante ak moom, parce que day wax ay information ci kaw, du ko wax ci suuf.
Non, xaw ma de, xam nga Xam nga olof may ma damay daaneel nga wax.
Ah, nga baal ma rek. Dama lay Aca.
Xam nga olof dafa am benn làkk bu muy làkk te Pape Cheikh daf ko defaale ci vidéo bi nga ma wan. Xam nga mooy ban? Dàq sa ganaar waxaale sa soxla. Ku est-ce que femme bi suuraale woon ne ni dina ko wax loolu? Sóoru ko de.
Ah Jimboor, nañ seetaan vidéo bi ñëwaat.
Waxal.
Vas-y ma, c'est parti.
Ay jo yaa xam de. Mun naa wax.
Joyeux anniversaire, Clara célibataire.
Jërëjëf, merci beaucoup la régie Mass, jërëjëf. Vidéo bi moom la doon visionné noonu tout à l'heure en complicité avec la régie Mass. Donc Jimbori, vidéo bi moom moo génn, mais avant bi dama doon rappeler que ni c'est pas la première fois Pape di annoncer ay informations sénégalais yi. Yaa ngi fàttaliku Bijou Ngoné bi mu ne Bijou Ngoné dafa toogaale, Moo annoncé grossesse Bijou Ngoné.
Waaw.
Tey jii moo annoncé aussi divorce ki nga xam ni moom moo di Clara. Laaj bi moom mooy est-ce que Pape Cheikh dina dem ba am li ñu naan ay nit yu am personnalité yu koy wax seen ay secret bu yàggee? Parce que dañ naan Pape boo ko waxee sa secret, bu nit ñi toogee wala bu toogee ci télé wala ci antenne dina kaf ba waxaale ko. Lan ngay wax ci loolu?
Non, loolu du ma si wax dara. Bu doon maay moom damay changer loolu, ah, mu changer loolu. Loolu moo gën quoi.
Waaw. Ak est-ce que jàppoon ne aussi nit ñee koy jox information pour mu waxaale ko?
Non, déedéet. Xam nga tey am na information boo xam ne pour jigéen la, am na information boo xam ne pour góor la.
Waaw. Tojal loolu, lu tax?
Non, dafa am loo xam ne du góor moo ko war a annoncé. Man doo ma jox loo xam ni waaw, jigéen a ko war a def, man ma def ko, du ma ko def.
Ah bon? Jigéen a ko war a def.
Wax dëgg Yàlla. Ba pare Pape Cheikh actuellement nii bu waxee dañ koy déglu, bu waxul dañ koy déglu. Kon jàllale yi do jariñatul Pape Cheikh dara, parce que bu doon ko xam ne day doog a ñëw ci showbiz, mun na di def lii, da ngay naan lu tax muy def lii pour turam.
Waaw. Amaale fa, waaw.
Mais moom turam dafa dépassé li muy def. Loolu laa wax, bu doon maay moom du ma def lii.
Ok.
Wax dëgg Yàlla du ma def lii. Loolu mu def, man bu doon man du ma ko def, parce que boo doon seet wax bu doon match la, li mu def penalty la ci wax. Waaw.
Mais ñu ngi sentir aussi Clara mi ngi reetaan, mi ngi épanouir, mais da ngay sentir ci xar kanamam, ci visage am que ni elle est pas à l'aise. Parce que am boo xoolee kanam gi yow boo xamee ñun boo ñun ñu nekk ci communication di seetaan ay vidéo dañuy décortiquer nit ni muy réagir. Mais ni mu réagir dafa mel ni Pape Cheikh wax noonu ci mbooloo mi bëgg ko. Daf ko mettre mal à l'aise.
Non man gis naa femme bi ci vidéo, mais gis naa ni coow li bëri na nii, mais borom kersa la may nduru daal.
Waaw. Am na kersa, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Kon xam nga boo ko jamee loolu, xëy na moom mën na bañ a nekk problème, mais doomam yi nan la koy nan la après bu paree lan lay wax ba pare ndax xam nga lu mu wax doomam yi?
Déedéet.
Bu ñu paree doom yi bu ñu ko tegee ne ko yaay, ndax kon li ki diw wax dafa am.
Ah. Waaw.
Léegi moom lan lay tontu ñooñu quoi?
Waaw.
Xam nga léegi-léegi nit fekk la nga nax sa waa kër ba mu baax, nit dindi nax yi.
Dindi naxi, waaw.
Waaw, loolu laay bañ mu dal ko quoi. Moo tax man du yaay sama ndijaay diwul, sama ndijaay Pape Cheikh, kon li mu wax dafa am, da nga bàyyi sam papa. Loolu bu ko kee doon sóor du def penalty, wax dëgg Yàlla.
Mais Clara moom it ñu ngi koy
Waaw, parce que jàllale message u anniversaire kese jarul boo xaale wax yooyu.
waaw.
Wax dëgg Yàlla, waaw.
D'accord. Mais le Clara jëkkëram dafa nekk ci entre ay loxo yoon. Ñu bëri di bind ay critique di wax, wala am na ñuy def ay vidéo sax di ko critiquer moom Clara naan jigéen ju baax dëgg bu jëkkëram nekkee ci naqar du def yenn feet yi wala di wone yenn enthousiasme yi, yenn mbégte yi ci réseaux sociaux yi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lan ngay wax ci Clara mi nga xam ne bu dee ba léegi Doro Gueye jëkkëram la, même bu du doonu jëkkëram sax doonoon na jëkkëram, te su ma juumul am na njaboot, muy éviter di wone yenn vidéo yi wan ni ko ni moom mi ngi ci mbégte ci àddunaam, donte jëkkëram mi ngi ci ay loxo yoon.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw.
Non, xam nga sëy moom, bis bi Clara di sëy am na bis bi Pape Doro bëggee Clara am na ñu taxawoon ne ko bu ko takk, loolu moom munu cee ñàkk. Bi Dora di bi Clara di sëy tamit du ñàkk ku naan ko bu ci dugg, du dëgg. Ñooñu dañuy topp sëy bi ba tey, gis naa ni ñoo topp femme bi, mais jigéen jigéen la rek. Mais am na ñu bëri ñu xam ne man damay gis ñuy wax, damay jàpp ne dañoo bañ femme bi, mais moom jigéen la. Pape Doro taxawagul ak kenn ne Clara daf ma def lu ñaaw lii.
Déedéet.
Ay nit ñooy créer ñëw di fen seen fen rek. Mais defe naa ni koo amal doom bañoo ko, li muy def waxuloo ko, waxu du waxu ko. Lim Pape Doro tamit taxawal gul ak ñun ne ñu lii la ma def lu ñaaw, du dëgg. Kon àtte boobu ñu koy àtte foofu boobu moom warul, wax dëgg Yàlla warul, du ma ko def de.
Mais ñi wax naan Clara lépp lu mu am wala mu doon ko Doro Gueye moom moo ko def.
Kon waroon na ko taxawee neneen lu dul di def ay feet. Gis naa yenn wax yooyu.
Waaw waaw waaw
Parce que ñu bëri ne nañ Clara doonul woon Clara bii ñu xam.
waaw
Doro moo ko ñëw defar ko ay teraanga, jox ko ay alal, nangam ak i nangam.
waaw.
Est-ce que kon taxawaay bii la war a am ci Doro Gueye?
Waa no nu jabar war a mel nu ko jëkkër deful. Do Clara kay bu meloon neneen keneen def ko, kon ñu jiiñ ko leneen bi. Ni mu mel Pape Doro moo ko war a def. Mais tamit ku jàpp jabar mu jàpp la, mais ku bàyyi jabar tamit mu dem, parce que Yàlla nee na bokk na ci li ma gën a bañ te mu dagan mooy fase bu dem mënta am mu ne ngeen rafetoo, mais bu ginnaaw boo leen demee Yàlla nee na ku nekk na téye làmmiñam. Loolu la wax, parce que sëy nag Yàlla moo koy aaral boppam, mais du leneen. Ku njëkk a bàyyi rek yow yaa koy di nga ko gis, wax dëgg Yàlla. Mais nu Clara mel Pape Dora Gaye moo ko ko def, moo ko ko war a def. Mais tey ndax ka mais Pape Dora tamit bi muy nekk Pape Dora di teral jaamu Yàlla yi, jabaram boobu mi ngi woon ci wetam. Tamit bu nekkoon jabar ju bon, est-ce que dina dox ba yegg si fii? Pape Dora ñaata at mi ngi fi di dund ak ñun di am li muy am. Kon kay jabar di tamit joué na ci, parce que bu meloon nenn nu lu xam ne arrangé wul góor, du ñu yegg si fii ba di fa am njaboot. Nañ rafetal rek ba pare sëy bakkan la am, bu dee am na ci mu tas. Mais képp kuy ñëw di wax tasu Clara, tasa ngi sa kër goo mën a wax te waxoo ko. Loolu mooy wax bi.
D'accord. Mais moom Clara mii nii ci fête bi am na ñu analyser genre sama genre gi, ah, ñu analyser que ni defaat na erreur.
Waaw.
Erreur bi mu def moom mooy fan yee passé gis nañ benn kuréel bu tudd ci FOPICA, nga xam ne ñoom la ñuy dénk wàllum production cinéma. Ñu ni waa FOPICA dañ ko jox ci jamonoy Macky Sall, ci jamonoy jëkkëram Doro Gueye, 100 millions ci wàllum financement, parce que FOPICA ñoom ñoo yor genre production yeeg yooyu. Boo amee sa projet production, boo ñëwee ñu génn as koppar jox la, te koppar googu nguur moo leen koy jox. Moom mi fan yee passé internet bi ak yenn presse bi, gis naa ku mel ni Ahmed Aïdara sax def ci ay révélation wax que ni dañu ko jox 100 millions pour benn série bi mu doon tourner. Ñu ne loolu du yoon, injustice la, te yoon da ciy dox pour xool loolu noonu naka la demee woon. Ñu lay jiin loolu noonu, yàggul dara nga génne vidéo di won ni yaa ngi feete, te ku di kuy def feete xaalis dina ci génn. Est-ce que du erreur ci li mu def nii?
Déggloo dafa ne dañ ko jox, ku la joxoon doo jël.
Déet, jox gi fan lay jógee ba pare balaa maa jël?
Non déedéet déedéet, xaar ma wax la, dañ ko kuñ jox da ngay jël.
Waaw. Ah déet, Jimbori, ko la jox nga jël, loolu baa wóor na.
Wala waa xaara, waa xaara, ah waa xaar tuuti waa déedéet déedéet, mani non wax ji moo bari, mais bi nguur gi paase nii jóge fi.
Xam nga yow boo ma joxee dinaa jël, maas su ma joxee dinaa jël, mais nit ñëw rek loolu wóorut. Waaw.
Xoola ñii mbatatati yii yëpp mës nañ leen a jox dara ci feneen ñu jël. Comprendre ngi la? Boo jëlee ba jekk nag bul boole ñi jël, du dëgg. Damay wax ne xam nga moom da nga ne li ñaawoon mooy dafa jël alali jàmbur, mais dañ koo jox pour mu produire nangam, mais dañ ko jox day jël.
Mais joxin bi est-ce que yoon la? Parce que gis naa ay producteurs yu génn wax kenn ñun ñoo ko fi njëkk te jotuñ sax 20 millions.
Non def dama ma wax la dara, nguur gi paase kuñ nguur ku mu jox da ngay jël, di nga lijjanti fu muy jële.
Waaw. Jiboo daa mel laaj bi déggoo ko de.
Dégg waaye de dégg naa la, mais xam nga yow waxoo ni
Maanaam moom daa waaw, xam naa dégg nga ma, mais mu ngi mel ni kumba am, waaw, kumba am ndey, kumba amul ndey moo ci am maanaam.
mais ñoo ñee segam ñee, mais moom buñ ko yéenee nag yéene wuñ leen ñoom, loolu kenn du ci xuloo.
Branlon.
Waaye Jaañ naar nag, ah Jaañ bu nit ñëwoon yéene la yéenewu ma lu ma siy xuloo naan maa fi jiitoog yooyu, non non amu ci.
Ah, yow loolu nga ko jàppee. Lijjanti la daa mel de, nee nañ lijjanti. Nee nañ jëkkëram moo jege woon nguur gi, moo tax mu yomb ci moom.
Non waa léegi jëkkëram nañ fexe lijjanti ku jege nguur ñoom. Nit duñ ko jox nga ciy wax quoi, wax dëgg Yàlla fo loolu moom munuma ci chroniquer dara, munuma toog fii naan la du yoon. Ñooñu danoo nekkoon ci nguur, ku nekk ci nguur kay ku aaye wal sa moomee waxal rek nii nii, ndax dinañ nañ xoolaat ba xam nii dinañ ko ko jox wala du noonu.
D'accord. D'accord.
Mais loolu boo ci nekkee di wax ban wax ngay wax? Ñooñu moom lañ yéene jox ko, yéen yéene wuñ leen joxuñu leen, ngeen génn di wax li ngay liñ la joxul rek moo tax ngay wax.
Waaw.
Xanaa la kuy wax ngir liñ ko joxut kooku il faut nga xàmme ko, wax dëgg Yàlla. Mais nit ki dëgg tey jox nañ sa moroom joxuñu la, war ngaa mën a rafetlu liñ ko jox mu rafet ba bu ëllëgee yow buñ la joxee nga def li gën, wala du noonu?
D'accord.
Loolu la. Mais biñ ko joxee ba pare, bu dee alalu réew mi lañ ko jox pour mu def, ñoom li ñu waroon wax mooy dañ koo jox ba pare deful.
Jërëjëf Jimbori. Ok.
Mais kuñ jox mu def, mais ñooñu tamit lim def doy na leen ah.
Waaw. D'accord Jimbori, ñu njëkkante ak temps bi, 20h05 moom moo jot. Mën nañ dugg nag ci pàcc bi nga xam ne dañu ko jagleel politique, daal di wax ci remaniement bi am récemment ak gouvernement wu Diomaye ak son premier ministre Ousmane Sonko.
Gis nga ci ay xar kanam yu bees yoo xam ne dugal nañ leen ci gouvernement bi, di leen ci ñëw. Waaye dañuy taxaw ci ñaari ministre yoo xam ne ñu bëri dañ ne ministre yooyu noonu ay ministre Ousmane Sonko lañu, rien que.